أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di am mbégte di leen dalal beneen yoon ci seen jotaay Ummati Ummati, ci seen rubrique Ramadan Fitness, di ci ànd ak fadilatu imam Mouhamed Muntaka Sakho, ki leen di jottali kàddu gi di Papa Baro Jaxate. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziyaare la, démb dañu jaaroon ak yow ci yenn ci événement yi nga xam ne xewoon na ci weeru koor, muy événement fatxu Makkata, te mu doonoon événement bu déterminant ci l'islam ak dundu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yi. Ñu doon la ñaan, imam, ana lan nga ñu ci mottalil, fadalatu imam?
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Seydi Pape, ñu ngi toll woon biig bi ñuy waxtaane anniversaire u fatxu Makkata, di événement bu nga xam ne soppi na histoire ilal abad. Di ñaan sama borom fatxu googu Yàlla ubbee ci suñuy mbir ci biir ak ci biti. Fi ñuy waxtaan bi ñu ngi toll woon ci fi yonentu sallallahu alayhi wa sallam yegsee buntu Makka, ba wax ne nañu samp drapeau ba ca Xajun. Dugg Makka ànd ak ndëgëru Yàlla, ndëgër laayam, ànd ak ndimbalu Yàlla. Waaye ku ñuy dimbale rekk, ki gën a toroxlu ci jaam yi ñeel Yàlla moo ca gën a yey, te kookoy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ci gën a jub, gën cee màndu, gën cee baax, gën cee jox Yàlla xaqam, gën a jox mbindeefu Yàlla yi seen xaq, sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Seydi Pape, balaa ñoo continuer, yu bari bu ñu déggee fatxu Makkata te xamuñu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam xëyul rekk jóg. Ndax wax nañ ci njëlbéen ne ba muy jóg waxul Quraysh dara, ngir bañ ñu xam ne mi ngi dikk. Waaye am na yu jiitu lool, ndax Quraysh ba ñu wooree yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa yónnee ci ñoom Damra, ne leen benn ñu diyal ñi nga xam ne ñoom lañu rey ca Xuzaa, fay seen diya, bu fekkee ne réccu gi ñuy wax dëgg la ci ñoom, wala Banu Bakr gi nga xam ne ñoom lañu yéwénoog ba ñooñu dal ci Xuzaatu ba ñu leen di jàppale, nañu génn ci xilf biñ am ak moom, biñ am ak ñoom, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam buy jëflanteeg ñoom du leen ca boole. Ñoom nag ñu ne duñu diyal, mooy bu njëkk ba. Duñu génn tamit ci xelfu Bani Bakr, mooy ñaareel ba. Ñetteel ba nag mooy yonent bi wax na leen ne su fekkee defu leen ñaar yi, kon kóllëre gi amoon ñu yéen fecci ngeen ko, ñu nit nekkatuñu ak yéen ci kóllëre.
Gannaaw loolu nag la ñu yónnee ci Abu Sufyaan. Ba Abu Sufyaan ñëwee, yonentu dégluwut ko, ndax fokk mu dimbale Xuzaatu. Bi mu tolloo fii, sallallahu alayhi wa sallam, wax naa la big ne ma nga xool ca, ma nga rus Yàlla mi ko jox ndam lu toll nii, mënul sax siggi xoole. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ma nga waral sëtam bu baax ba Aliyu ci ginnaawam, ma ngay jàng suratul fatxi, inna fataxna laka fatxan mubinan, pour wax waa Makka ne rey leen indiwu ko, waaye ubbi Makka ngir delloo ko ci xaalatum bu njëkk, muy xaalatu tawxid, moo ko indi tey. Mu yónni Xaalid mu jaar wàll gi, yónni Zubayr ibnul Awaam mu jaar wàll gële. Képp koo xam ne dugg nga ci jàkka ji, wóolu nga. Képp ku dugg kër Abu Sufyaan, wóolu nga, sowe nga. Ku tëju biir këram, sowe na. Naka la duggee ba yegg ci kaaba gi, sallallahu alayhi wa sallam, mu wër kaaba gi, fekk booba 360 xërëm ña ngi fa teg, ña ngi ko fa teg. Ca la commencé nag di dammu xërëm yi, di jàng laaye ji ci suratul Isra ak laaye jële ci suratu Saba. Jaa alxaqu, dëkk digg na, dëgg dikk na, wa zahaqa albaatilu, neen naax saay na. Inna albaatila kaana zahuqan, neen daal naax saay na ba faw. Jaa alxaqu, dëgg dikk na, wa maa yubdiu albaatilu wa maa yucid. Xërëm yi di wadd benn par benn. Ba mu defee loolu ba noppi, mu dugg ci biir kaaba gi. Fekk booba xam nga kaaba gi ñu ngi ca def ay image. Am na ci sax buñ def boo xam ne dañu wane ne Ibrahima moo ciy sujjóot, moo ciy jaamu xërëm yi. Ba yonentu ne wa fen nañ de, Ibrahima mosta jaamu xërëm. Xam nga Xuzaatu bi ñu xareek Jurhum, te Jurhum ñooy giir gi mayoon Ismaayil soxna. Ndeysaan, Yàlla atte bi nga xamee ne Yemen tas na, Xuzaatu di wër fuñ jëm, bañ yegsee pour Jurhum dëkk ak ñoom. Bi Jurhum gisul ne loolu lu mën a nekk la, ñu song Jurhum, xareek ñoom ba not leen, nangu Makka ak kilifteefu Makka ci ñoom. Xuzaatu googu nag ñoo indi Makka jaamu xërëm. Xusay di maamaatu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, te Zeyd la tudd. Dañ koy woowee Xusay ndax sori gu mu sori woon, ndax ndeyam bi baayam faatoo dafa sëyi ci biti, moo tax ñu koy woowee Xusay, ki sori te jege. Waaye turam Zeyd la tudd, moom la ñuy wax Mujammi, ndax boo dikkaat fexe ba nangu caabi Kaaba gi ca ka ko yore woon ci Xuzaatu, gannaaw bi mu ko màndalee jënd ko ci moom. Dem nag ne Quraysh seen teraangaay maama ngi nii, xeex leen ci. Quraysh yëpp taxaw bañ jotaat ci. Te xam nga Jurhum bañ leen notee ba ñuy daw, ci lañ sakkoon Zamzam. Maamu yonantu sallallahu alayhi wa sallam bi ñu oo Abdul Muttalib moo ko ubbisi. Abdul Muttalib, Hashim, Hashim Abdu Manaf, Abdu Manaf Qusay. Qusay tuddul Qusay, Abdu Manaf tuddul Abdu Manaf, Hashim tuddul Hashim. Abdul Muttalib Sheybatu la tudd, Hashim Mughiratu la tudd, Abdu Manaf maanaa Hashim Amr la tudd, Abdu Manaf Mughira la tudd, Qusay Zeyd la tudd. Ku ci nekk rek mën nga cee waxtaan, tabarakallahu. Ñooy baayam yu tedd yooyu. Ba nga xamee ne nag njaamu xërëm Xuzaatu introduire na ko, Quraysh yi ña ñëwati yëpp ca lañ nekk, wala ña ca ëpp ca lañ nekk, ndax am na ñu ne maami yonantu yi jaamu ñu xërëm. Loolu it lu ñu mën a waxtaane la. Ala kullin, yonantu sallallahu alayhi wa sallam dugg na ca biir ne image yooyu yëpp, sculpture yeeg yooyu ñu def fa yëpp di représenter xërëm yi, nañ ko effacé, far yëpp, écrasé yëpp. Mu daal di julli moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci coin wu jàkka yi, jàkka ji ci biir Kaaba gi. Quraysh ña nga ca biti di xaar lu muy def bu génnee. Ba mu génnee ba taxaw ci buntu Kaaba gi, Quraysh a nga koy xool. Isaan mu téye ci bunt bi daal di wax ne laa ilaha illa allahu waxda, Yàlla rek a Yàlla, laa sharika la, amul bokkaale. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Moo moom nguur, moo moomu cant, moo mën lu ne. Sadaqa wa'dahu, promesse am bam ñu dëhaloon de dëggal na ko. Wa nasara abdahu, dimbale na jaamam bi. Wa hazama al ahzaba waxdahu, kuréel yi coalisé woon yépp contre ñu, Yàlla not na leen moom kot. Yaa ma'shara Quraysh, ay yéen Quraysh, inna Allaha qad adhaba ankum naxwata aljahiliya wa taazumaha bil aba. Yàlla demee na ci yéen li ñoo tuddee ceddo, puugareeg jaahiliyatu ak rëy rëylu gi ngeen daan rëy rëylu di wane ne yéen a gën te yéen a gëni baay. Maa ngi leen di wax tey ne annaasu min aadam, nit ñëpp ci aadama lañ jóge. Wa aadamu min turaab, aadama ci suuf la jóge. Jàng laay ja, yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Ay yéen nit ñi, nun Yàlla den ñoo leen bind ngeen di góor ak i jigéen, ñu def leen nit ngeen di peuple yu bokkul ak giir yu bokkut, xeet yu bokkut. Yooyu nag du pour ngeen xeexante mbaa ngeen wane ne yéen a gënante, waaye pour ngeen xàmmee wante te xamante, ndax couleur yeeg yépp ak làmmiñu wute yi, Yàlla nee na ay kiimtaan la yu Yàlla defal ñi xam. Waaw, waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayat. Waaye li ma bëgg ngeen xam mooy inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen du pël ba, du séeréer ba, du naar ba, du nit ku ñuul ka, du tubaab ba, du américain ba mbaa africain ba, du asiatique ba mbaa européen ba, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Yàlla ñëpp Yàlla booleel. Inna Allaha alimun xabir. Yàlla nag xam na lépp, ndax moom bañul kumpa, daf ko dëñ, dafa dëñle kumpa. Daal di wax nag yaa ma'shara Quraysh, ay yéen Quraysh, ma tadunnuuna anni faa'ilun bikum, lu ngeen foog ne laa leen di def? Isaan ñu ne ko xayran, yiw rekk la ñu expecté ci yow, ndax axun karimun, mbokk mu tedd nga, wabnu axin karimin, doomi mbokk mu tedd nga. Abdullahi, Shaybatu, Hashim, Abdu Manaf, Qusay, Kilaab, Murrata, Kaab, Luwi, Ghalib, Fihr, Malik, Nadr, Kinaana, Xuzayma, Mudrika, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan, ñi la jur yépp ñu tedd lañ ba ca Ismail ak maam Ibrahim. Kon nag mbaax googu rek lañu xam ci yow, moom la ñuy xaar. Mu ne man de li sama mbokk ma Yusuf waxoon rek laa leen di wax. La waxoon mbokkam ne leen laa tathriba alaykum al yawma yaghfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimin idhabu fa antum tulaqa. Yaddeel amul tey, Yàlla dana leen baal wala Yàlla baal na leen, mooy ki ëpp yërmande ci ñiy yërëm. Dem leen, yéen ñëpp libre ngeen. Gis nga Seydi Pape, loolu mi ngi junji li nitu Yàlla yi di wax ne aarif ci doxam, aarif ci doxam, li war a xew ci kanamam yépp daf koy gis. Moo ne ñun ñëpp sax li war a xew ci suñ kanam yépp ñu ngi koy gis, dañ ci dul bàyyi xel rek. Waaye aarif nag daf koy bàyyi xel, moom daf koy xam. Xam nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam Koy rañaane ki mu romb ci asamaan bu njëkk mooy Adam. Yàlla nga koy wax ne ko Adama mi kat noona ma ko génne woon aljanna. Xamal ne yow it sa noon yi muy sa ñuy sa mbokk yi dañ la génne Makka. Deuxième étape, ñamu romb ci asamaanu ñaareel mooy Seydina Yaxya ak Seydina Isa. Yàlla nga koy wax ni ko fi nga jëmit muy Madina daa fa fekk ñi doon fexel Yaxya ba rey ko, doon fexel Isa ba ma yëgati ko, ba ma yëgati ko. Maa ngi dégg nag ñuy wax ne am na yonent bu jur yonent ci suñu dëkk bu fële, waaye Isa deewul bañ koy jur, te ab yonent dootu dikk gannaaw yonent Yàlla Muhammad. Yooyu yëpp yi ñu war a bàyyi xel la, ay caaxaan la. Yonent du dikk ginnaaw Isa muy wàccaat, du wàccaale garaatu yonent te du judduwaat ndax deewut. Ba rafaahu llahu ilayhi la wax, te nee na wa ma qataluhu, rayuñ ko yaqinan ci lu wóor. Yahud yi nga xam ne ñoo doon fexeel Isa ak Yaxya, ñoom ngay fekk Madina, ñoom la fa yonent bi fekk lu mat 25 giri yahud ak juróom. Fexe yañ doon def fële daa fekk foofit, waaye maa laa musal. Ñetteelu étape bi yonent bi, xam nga Yusufa la romb. Yàlla nga koy wax ne ko di nga dem nag ba ubbiwaat Makka, amaat ndam ci sa kaw mbokk yi, waaye boo leen jekkoo doo def ak ñoom lañ la def, waaye la Yusufa sa mbokk ma defoon ak mbokkam yi, baal leen, lool ngay def. Ndax baale balaa safe nga jekku. Ki ne la baal naa la te mënalu la dara, baal ga demewut noonu. Moo tax fii Yàlla nga ko fi wan ne ko ah la ma la wanoon a ngi. Loolu tamit la jëfandikoo. Moo tax rañaan gi yépp Yàlla dafa tracé yonantu sallallahu alayhi wa sallam li des ci dundam ni mu ko war a dundee. Gis nga ba mu jógee foofu di dem ca kaw, ka mu romb gannaaw Yusuf mooy Idris mi nga xam ne moo njëkk a bind. Yonantu bu jógee Màkka la muy def mooy di bind buur yi, di leen woo ci lislaam. Ba mu rombee Idris, kam ca teg ci asamaanu juróomeel mooy Harun, mooy ki nga xam ne banu Israila dañ ko bëggoon ndax moo gënoon a soft, moo gënoon a nooy. Musa dafa taroon. Yonentu yi Yàlla nga ko naan sa mbokk yi boo leen baale niñ meloon ci yow ci nooneel, nu ko raw danañ ko mel ci yow ci cofeel, ni banu Israila bëggee woon Haruna. Juróom benneelu asamaan bi mu fekk fa Musa, sama borom ma ngi koy wan ne ko Musa na mu xare woon ak jabaabiratu yi, ñooñ tamit danañ ñëw ngir attaquer ak arrêter l'islam gannaaw bu jaziratul arab yëpp nangoo l'islam, te ñoom ngay xeexal gannaaw boo génnee fii, loolay sa mission. Moo tax li mu mujj a def comme xeex mooy xaswatu Tabuk ak waa Rumi. Mu niru ko Musa ma doon xeex ak jabaabiratu ya nga xam ne ñoo nekkoon ca Baytul Maqdis ca joojee jamono. Ndeysaan mu romb Ibrahim ci juróom-ñaareelu asamaan, loolu di symboliser li mujj am ci l'islam comme farata muy xaj, ndax islam Ibrahima la ñu tabax la woon kaaba gi, woote loo ko wa adhin fi nnaasi bil xaj, ci kaaba googu la nekk tey. Bés bu njëkk bi sëriñ bi lii la fa def comme xutba. Deuxième jour ubbeelu Makka gi muy niki tey, ndax démb moo doon premier jour bi 20 Ramadan, tey mooy deuxième jour bi, mooy 21 Ramadan. Lii la yonent bi xutba gannaaw bu mu sante Yàlla tagg ko, daal di ne inna Allaha xarama makkata walam yaxrimha nnaas walam yuxarrimha nnaas. Yàlla moo xaraamal Makka, du nit ñee ko xaraamal. Falaa yaxillu limri'in yuminu billahi wal yawmil axiri an yasfika biha daman. Nee na ku gëm Yàlla ku bésam bi mu war a dajeek moom, daganut ci moom mu fiy tuur deret mbaa mu fi dagg garab. Bu fekkee ne kenn ñëwati na ne ah mën nañ faa xeex ndax yonent bi xeex na fa sallallahu alayhi wa sallam, ne leen ko Yàlla moo may ndigal yonentam te mayut ku dul yonentam loolu.
Te yonentu it bi ko Yàlla mayee ndigal, saa ci bëccëg, ab heure ci bëccëg la ko ca may ndigal. Ab heure nag firiwul une heure de temps. Ab heure fii, saa fii mi ngi firi diggante bi jant bi fenkee bésu fatxu Makka ba bi tàkkusaan di jot. Diggante bi jant bi fenkee ba julli tàkkusaan, heure boobu la Yàlla may ndigal yonent bi mu xare ci biir Makka. Kon nag kenn bum dikkati ne danga mën a xare ci Makka ngir ne yonentu xare na fa. Mu ne xormaay Makka dellu si na ni mu meloon démb. Ku dégg li na ko jotal ñi ko déggut. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Xormaay Makka jooju tabaarakallahu moo am ba léegi, walillahi alhamdu, donte am na yu xew ci histoire, waaye Yàlla ngi dimbale Makka, Yàlla na ko gën a aar. Yonentu nag sëriñ bi des na Makka 10 at ak, nga baal ma, 10 fan ak 9. Wax nañ ne sax 10 fan ak 9 yam fa des dafa doon wàññi julli te def doon dagg, maanaam woorutoon ci fan ya desoon ci koor ga te fekk ko fa. Xawma lu tax, waaye ñi ne nit mën naa ñàkka wàññi julli bu dee sax romb na 4 fan, nit mën naa ñàkka woor bu dee sax nekkatul ci yoonu tukki. Ñu ne tegtal bi mooy lii, ndax feek jaam bi mi ngi yéene ne mi ngi ci tukki, mi ngi ci tukki. Feek jaam bi yéeneegul sax mi ngi ci tukki, ndax nee nañ yonantu fii daf fi wàññi julli, daf fi dagg kooram, te mi ngi ci tukki moome sallallahu alayhi wa sallam. Mu sax fa it ngir lan? Ngir dëgëral tawxiid ak piliers yi nga xam ne ñoom lañ war a samp ci wàllu lislaam, ci wàllu ngëm, ak di jaayanteeg nit ñi balaa moo dellu Madina, fekk lépp organisé wu na biir Makka. Mujaashi nee na ñëw indi naa sama mbokk gannaaw fatxu Makka pour mu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay. Yonent bi ne ma ah, gàddaay nag ñe cër la boo xam ne seeni borom dem nañoo ak moom. Léegi kay li may jaayanteeg moom mooy ci lislaam ak ci ngëm ak ci jihaad. Gàddaay xewi na. Xanaa rek nga nekk foo xam ne mënoo faa defaree sa lislaam, nga dem feneen. Fatxu gi di fatxu gu leer nañ ñi, ci la Yàlla dimbalee lislaam. Nit ñi dugg ci diine Yàlla ji mbooloo par mbooloo. Makka dellu di dëkkub lislaam, dellu di dëkkub tawxid, dellu di dëkkub yonantu, dellu di dëkkub alquran. Lislaam am kattan, kéeféer yàqu te alku te lëndëmam dagg. Ida jaa nasrullahi walfatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbix bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Ñaan Yàlla tabaraka wa taala ci barke fatxu Makka mu boole ñu defaral fatxan mubiinan wa fatxan qariban wa fatxan abadiyan. Ñu koy ñaanit mu dimbale ñu ñu sant xéewal gu màgg gile te may lislaam ndimbal ci kaw ay noonam ci bépp waxtu, ci bépp bërëb. Nañu Yàlla mboole may Yàlla. Kon nag fii la ñuy taxaw, Seydi Pape, mu doon programme maana fatxu Makka ci anam bu gën a tënku, ngir ne waxtu wi tabaarakallahu du maye yenn tink yi. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.
Amin ya rabbi. Jërëjëf fadilatu imam ci ni nga ko indee ak ni nga ko toftalee, am na solo lool te yaatal na suñu dégg. Yàlla dafa waxoon yonant bi: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, ni yónniwuma la yonant bi lu dul rekk nga nekk yërmande ñeel bépp aalam bi. Wone na ko bi mu dellu see Màkka, yore kàttan, nekk en position de force, mu munoon leen faagaagal, jeexal leen.
Waaye dafa choisir justice, mu choisir ñeewante leen, mu choisir baal leen. Te jikko yooyu nag moom la ñu taamu, fa tabarakallah. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may ñu mën a dund jikko yonantu boobule, sallallahu alayhi wa sallam, te mën a teg suñuy tànk ci sunnaam. Seen émission la woon, Ummati Ummati, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm, insha Allah. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillah.
Sene.